Sama jàngat ci coronavirus bi mujj bésub tey di àllarba di 20 fan ci weeru octobre ci atum 2021 war na doon bés bu am solo te war nañ cee teg doj wu weex. Ndax coronavirus bi mu duggee sunu réew ba léegi guleet ñu xëy seet 1602 te kenn àndu ceeg doomu jàngoro ji. Te fi mu ne nii day 16 ñoo des ñu leen di faj, juróom nag ñoo ci am feebar bu tar, waaye kenn nag lañ ci ñàkk, moom moo gaañu. Li nga xam ne nag moom lañ ci jot a am nekkus néew ci toppatoo gi ñu toppatoo jàngoro jile, ñu ngi ciy gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk nguur gi ak ministère de la santé bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr moo ko jiite, ak képp kuy liggéey ci wàllu kër docteur, waaye tamit sunu sëriñ su baax si nga xam ne ji jóguñ di ñaan guddeeg bëccëg ngir ñu tàggoog jàngoro jile. Fi mu ne nii nag fi ñuy wax ak yéen, seetlu nañ ne ñàkk yi moom bokk na ci li nga xam ne li gën a deltuloo feebar bi gannaaw la, te loo àddina bi yëpp wone na ko, ndax ñëpp ñu ngi tàmbale nooyi ndànk. Looloo waral tamit nguur gi ci boppam am na yeneen ñàkk yoo xam ne yi indi nañ ko. Li ci des nag moom mooy askan wi ci boppam moo war a jóg jël ñàkk yi ñu tàggoog feebar bi ba fur. Mu doon Thierno Bokar Kane fii ci Kounoune Tëngéej.